Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Aliou Badara Dione, di ministre de la microfinance et de l'économie solidaire, ak kookee di Aïda Mbodj, di directrice générale ci kuréel gi ñu di PDR, ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko te waa opposition bi yépp daal di leen di yëkkati ba ci kaw, daal di leen di daan ci suuf, ñaar ñooñee di ay leaderu parti bii di Pastef, ginnaaw ba ñuy jubilé daal di koy jëmale ci victoire boobee parti bi di Pastef daal di am, ñaar ñooñee ci xëccoo man maa la gën a fës daal di nay sabab seeni militant daal di jàppante ba akub nit daal di ciy gaañu. Mbir moomee, buñ sukkandikoo ci kookee di Aliou Badara Dione, ne nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba résultat yi génnee bam leer leen que ne kookee di président Ousmane Sonko daal dinay gagné opposition bi yépp, moom en tant que leader ak kookee di Aïda Mbodj dañoo génnoon di jubilé. Waaye nee nag ba ñuy amal campagne électorale ca foofee ca Bambey, moom moo amoon habitude di jiital convoi bi. Ne tamit bañ génnee di jubilé, moom moo jiitaloon convoi bi. Waaye ne kookee di Aïda Mbodj moom moo waxoon chauffeuram bi ngir mu daal di foncer, ngir mu daal di romb oto bu mu nekk, daal di jiital convoi bi. Ne si li ni mel nag, ginnaaw ba chauffeuru kookee di Aïda Mbodj accéléré ngir daal di romb ci oto bu mu nekk, ne chauffeuram bi tamit dafa daal di accéléré. Ne li ni mel nag moom moo sabab militant wu Aïda Mbodj yi génn tàmbale di jàppanteeg militant bi. Ne si li ni mel nag, am na benn nit bu ci sax daal di jota gaañu gaañu gu métti. Ne loolee moom moo koy daal di méttitlu, ne loolee warut woon a am. Si mbir moomee nag, képp ku ci amal akub ñàngat, dangay gis que ne ñaar ñooñee te muy Aïda Mbodj ak kookee di Alioune Badara Dione, akub irresponsabilité totale la ñu wone woon ginnaaw ba ñuy xëccoo kuy jiite caravane bu ñuy jubilé, waaw wala déet. Ñooñee luñ jot a fàtte rek moom mooy que ne ci projet wu parti bii di Pastef, kenn waru faa taxaw di réclamer ay mérite, ndax ci projet Pastef bi, Yàlla dogal na am na ñi nga xam ne daal dinañuy tëdd ca armeel ya te défendre projet boobee moom moo leen fa daal di yóbbu. Te bu ñu waxantee dëgg rek, ci biir parti bii di Pastef amul akub leader bi nga xam ne war naa taxaw naan maa moom gox bi wala maa moom gox bee. Képp ku gañe sa gox, daa fekk ne Yàlla da koo jaarale ci loxoy kookee di président Ousmane Sonko. Li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba waa parti bii di Pastef gagné élection législative yi ñu génn, néew na lool ay patriotes yu génnoon di jubilé, ndax patriotes yi ci waxtu bu ñuy wax ni dañoo xam que ne waa Pastef ci wàllu boppam amatuñ benn lay, ndax sénégalais yi jox nañ leen bopp ba noppi rocciwuñ làmmiñ bañ leen joxoon bañ leen di jox bopp. Donc liggéey bi yëpp dafa des ci parti bii di Pastef. Donc ku xam loolee te nekk akub leader, da ngay gën a daal di nekk ci liggéey bi, waaye doo nekk ci ay folklore, di nekk ci ay jubilé ba loolee di sabab say militant di gaañu ci ay jubilé yi nga xam ne amuñu benn njëriñ. Lu ko jiitu moom mooy liggéey gox boobee, liggéey Sénégal, ba kullu sénégalais bi nga xam ne sax voté lu loon kookee di président Bassirou Diomaye Faye, bés mu ñëw ñu daal di koy rëccu. Donc ñaari leader yooyee waroon nañoo rus sax di xëccoo ay diriger caravane ba am akub nit bu ci daal di am ay blessures yu méttee métti. Ginnaaw li ni mel, kii di Ayib Daffé, di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si ñi nga xam ne bokkuñ ci parti bii di Pastef, ba noppi di wax que ne kookee di président Ousmane Sonko dafa war a ñëw daal di nekk président de l'Assemblée nationale. Si li ni mel, kookee di Ayib Daffé ne moo ngi njëkk daal di rafetlu victoire bi nga xam ne waa parti bii di Pastef daal dinañ koy am ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, te ne loolee mérite bi yëpp waa parti bii di Pastef jëlaat nañ ko daal di koy delloo seen njiitalu parti boobee di président Ousmane Sonko. Waaye nag ne si lu jëm si li nga xam ne moom mooy ndax kookee di président Ousmane Sonko dinañ ko daal di tabb président de l'Assemblée nationale, waaw wala déet, ne loolee Waa parti bi di Pastef rek ñoo am prérogative bi, te ne waa parti bi di Pastef aku famille la bi nga xam ne bépp sujet dañ koy daal di waxtaanee en interne, maanaam footu biiru néeg la waa parti bi di Pastef di amal jëmale ko seen coow li. Te ne sax ñoom loolee du seen préoccupation majeure, mais li nga xam ne moom moo gën a yitteel, gën a soxal waa parti bi di Pastef, moom mooy que ne ginnaaw ba leen Sénégalais yi wóoloo, daal di leen di dénkaat majorité bi biir Assemblée nationale, ñu daal di fexe ba 15e législatif ci réew mi di Sénégal bañ a nuroog yeneen législatif yu fi jaaroon. Ne dinañ daal di fexe ci nu mu gën a gaawee daal di voté budget année 2025 bi nga xam ne moom la réew mi war a doxee, ndax ne ñoom ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi, dañoo fekk kookee di président Macky Sall ak ñim àndaloon daal di jël presque lu ëpp ci xaalisu réewu Sénégal. Nee nag ñoom dañuy fexe ba daal di voté budget boobee, waaye tamit ne leneen lu leen gën a ñor moom mooy daal di fexe daal di fiy samp haute cour de justice, ba képp ku fi nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall te daan luubal alalu askan wi, ñu daal di lay mën a topp, daal di lay àtte ci yoon. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw ba mu dëkkee di saaga kookee di président Ousmane Sonko, Sénégalais yi di ko seetaan, daal dinay joggi kookee di président Ousmane Sonko, daal di saaga kullu sénégalais. Si li ni mel, kookee di Moustapha Diakhaté ne kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu ootee Stade Arena, daal dinay woon Sénégalais yëpp, daal di leen di jox ay firndeel que ne kookee lépp lu mu wax ay kàcc la, ndax ne kookee waxoon na que ne ginnaaw ba muy amal grève de la faim ba mu nekkee prison, ne da doon naxaate. Waaye tamit ne kookee di président Ousmane Sonko, bépp kàddu bu mu jibaloon daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak kookee di Adji Sarr, ne kàddu yu mu ci yëkkati yëpp ay kàcc la. Ne kookee di président Ousmane Sonko, Sénégalais yëpp xam nañ ko ne kàddu bu mu yëkkati suba ba ngoon, kàddu yi nga xam ne ay kàddu yu nekk dëgg la. Waaye ne li ni mel teewul Sénégalais yi dem daal di koy votel ci élection législative anticipée yuñ génn. Nee nag ku nekk aku walaakaana koo xam ne xamut lu mu bëgg rek, moom mooy dem daal di votel la kookee di président Ousmane Sonko. Donc kookee di Moustapha Diakhaté daal dinay traité l'opposition sénégalais yi que ne ñooñee ay walaakaana lañ, xamul luñ bëgg, ndax ñu ëpp ci sénégalais yi ñoom ñoo votel kookee di président Ousmane Sonko ci élection législative anticipée yi ñu daan amal dimanche le 17 novembre bi ñu génn. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.